Ndaje mi tey sensibilisation ci rek sénégalais yëpp war a jóg jëf ak information boo xam bi dafa war a jàll ci ñu jóg rek bokk ci liggéey ci réew mi, bokk ci liggéey. Waaw, soxna yi, xam nga ñoom dañoo am pas-pas bu am solo, ndax loo gis mu soppeeku fële ci États-Unis sax, gis ngeen ko, jigéen ñi bokk na ci loo xam li ñoom soppe nañ fa lu bari wala jëf nañ fa lu bari. Àdduna yëpp jigéen moom ñoo ñu jur lu bari, ñoom borom pas-pas lañu ak di ay jàmbaar yoo xam ni buñ jiitoo rek bunt dafay daal di yomb ci liggéey bu mënti doon. Yëngu-yëngu bi li ko waral mooy rek ñu fent ko depuis aux États-Unis ci baaxu Yàlla, mu tolloog ni ñun africains yi li ñu tax a des ginnaaw mooy dañoo boolowul, amuñu esprit entrepreneurship, maanaam boole suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm, nga xam ne bu ñu tàmbalee ci taabal war a jëm ci magasin, jóge ci magasin war a def ay compagnie mu tasaaroo ci réew mi. Waaw, loolu mooy esprit entrepreneurship. Loolu nag daf ñoo manqué, dafa të ba tax na lu bari mi ngi sooxe ci réew mi ci wàllu koom-koom. Ñun dañu cee bokkul, te li koy waral nag mooy rek ñàkk bokk. Te am réew, doomu réew mi ñoo koy soppi. Am na président Kennedy dafa wax ni: "Ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country." Bu na lay itteel ngay xalaat looy mën a jëriñ sa réew, waaye bul dëkk rek di jëriñoo sa réew. Waaw, loolu nag moo dal Afrique, pays africain yu bari ak ñun nit yu ñuul yi, ba tax na lu bari dafay sooxe. Am réew, doomu réew mi ñoo koy defar. Ñu dajaloo nag suñu dërëm, def ay action, war a taxawal ay compagnie, war a taxawal ay usine, xale yi am liggéey, bàyyi yenn tukki yoo xam ne li ñuy wuti ci bitim réew yëpp mi ngi fi Sénégal. Dañoo nekk ci montagne d'or boo xam bi di toog ci kaw wurus nag di lekk ay xeer. Loolu moo ñu dal. Ñiy jiite réew mi sax, même bu ñu bëggoon te ñun population bi jóguñu jàpp ci, du dem. Am réew, doomu réew mi ñoo koy doxal, ñoo ciy jëf, ñoo ciy yëngatu ba économie bi mën a dox, yu sooxe yëpp mën a jóg taxaw. Réalisation yi commencé nañu ci màggalu Touba lañ déclenché opération yi. Waa Touba fii lañ ko sose. Kii mooy soxna Jatu Mbàkke, doomu Alaaji Baara Mbàkke. Ñoom ci màggal gi la ñu déclenché opération yi. Bi ñu tàmbalee di joxe ay jënd ay action, ku nekk action yi ma sose ko, ñu ubbi compte bancaire, déclaré ko en tant que compagnie avec le récépissé. Gaa ñi commencé di dugal ci compte bancaire bi. Boobu gisuñu ma, maa ngi États-Unis, mais gëm-gëm moo leen ko tax a def. Ñu ubbee ko ci dëkk bi nga xam mooy Touba, nga xam ne loo fi tàmbalee Yàlla barkeel ko bu fekkee tegu na ci dëgg, te lépp ci àdduna dëgg la rek ak jubal. Ñu déclenché ko ci màggal gi, def ay point de vente yooyu, te màggalu Touba dafay drainer ay économies yoo xam ni extraordinaire, mën ngeen ko vérifier. Bu ko defee nag ñu muy bunt boo xam ne bii rek c'est une occasion, une opportunité boo xam bi kenn waru ko louper. Ñu déclenché ci affaire yi dox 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 boo xam ne bi ñu daal di ci jóge, mu am bénéfice yu bari. Ñu ubbi ay point de vente lu mel ni magasin bi soxna si moo ko yor, soxna Jotu Magan Mbàkke, commencé ubbi café, café gi commencé di dox. Fii mu nekk ñu ngi jëm ci ay usines ak ay fabrique ak agriculture. Dinañ ci dugg, dinañ dem ci élevage, dinañ dem ci pêche, dinañ dem ci transport. Li ñuy war a def yépp ci am réew dox ak suqaliku. Fii mu nekk mbooloo mi taxaw nañu, jël seen alal teg ko muy somme substantielle, ne capital boo xam bi assez considérable pour ñu mën a yëngu ci réew mi, nga xam ni war dina waral ni ñun ñii ci réew mi la ñu bokk. Parce que jigéen ñi li ñu bëgg mooy liggéey. Waaw, fii tàmbale na liggéey, ndax café gi ñuy produire déjà ak magasin biy dox, denrée de première nécessité yi, léegi jigéen ñaa ngi ciy gis seen bopp, commencé di ci jaay, muy dellu si waat ci ñoom. Te da nga ciy nekk membre ba noppi moom compagnie bi, boo ci naanee kaasu café, xaalis bi dafay dellu si waat ci yow. Donc cercle la ni nga xam ne comme cercle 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 cercle, xaalis bi di dellu si ci ñun, économie bi dafay daal di fonctionner. Ndax li waral ndóol gi mooy xaalis bi dafa circulé wul ci population bi. Ñàkk gi la ñu bëgg a xeex ko, parce que mooy arme, mooy xeex bi gën a noble. Xeex bi nekkatul ay saaga ak sànni xeer ak yi yu demee noonu. Xeex bi mi ngi nekk ci jóg jëf. Réew am réew yëpp benn doxul fi àdduna bi yëpp am na foo xam fi dafay dox, fii di dox, fii di sooxe. Waaw, àdduna fenn fenn jagul.
Sénégal situation.
Waaw, Sénégal ak fépp a yem. Boo demee Maroc looloo fa nekk, boo demee Côte d'Ivoire looloo fa nekk, sooxe na. Économie bi moo demee noonu. Afrique, c'est l'Afrique, c'est pas seulement le Sénégal, c'est pas seulement le Sénégal. Parce que ñun Africains yi en général, notre problème, c'est parce que nous ne participons pas au développement du pays. Dañu war a impliqué wu directement, mais nekkul ay wax, nekkul ay débat, nekkul ay idée. Parce que loolu laa gis fii bi ma jógee États-Unis. Boo nekkee à distance, loolu nga fay gis. Gaa ñi dañuy def ay débat, gaa ñi dañuy joxe ay idée, gaa ñi dañuy def ay symposium, ay séminaire yoo xam ni bu jëf amul, mais c'est pas possible.